Kii la, mais action yi muy def yëpp doo ko xam ci lu ñàkk fayda wala lu nangam. Loolu moo tax nit ki image homme politique, ni ko Sonko waxoon ba tey bi mu demee ci Bougane xewam moom 2018, ne ko homme politique discours la, mais parcours la. Nañuy bàyyi wàññi di xool discours yi, mais di xool parcours yi. Lan moo gën a normal fi nit ki jaar seq ak xaalis wala nga seq ak wax wala ñu daan la dégg ngay wax depuis nga nekk greffier ba nangam, ñu ne Madiambal baax na, ñu ne est-ce que lu ci mbokk greffier yi wax Madiambal baax na, ñu ne lu mbokk caabal katab yi mooy journal. Mooy li ngeen di wax taskatu xibaar. Voilà, loolu noonu luñ ci wax, mais lan la lu ko ay mbokkam wax, loolu dafa am solo ci li muy def. Beneen muy kaawu Casamance. Man dama jàpp ne Casamance, wax dëgg Yàlla, bépp organisation boo xam ne yaa ngi koy gis, doo gis ay xale. Demal ci militaires yi fii nga xool, est-ce que da nga fi fekk màggat koo xam ne ñun ñëpp dañuy màggati wala nangam? Mais boo ci xoolee ñiy dem au front, da ngay gis ne ay xale yu ndaw la. Chaque fois booy gis organisation bu dem ba nga xam ne gisatoo ay xale di daw di ci nekk, day giim. Man dama jàpp ne kaawu Casamance depuis 1997 ak léegi, ñi fa mas a jaar yëpp, bëgguma tamit ñu jël affaire bi yëpp di ko réduire comme ni ñoom Madiambal doon def, di wax naan général Kandé nangam nangam. Kii dafa am ñu fa toj, ñuy doog a xam général Kandé.
Mais moom Noppi gi ci président def depuis bi mu nekkee président ba léegi àddoogul jëm ci question boobu.
ak keneen ak keneen. Mais loolu sax mën naa doon lu efficace, maanaam loolu sax mën naa am noppi googu sax moo tax mbir mi ignoré boobu mu def, parce que am na fu mbir mi toll ak la ci Ablaye def. Ablaye bi muy doog a toog ak nga bëgg ko mu bañ, tuur na fa xaalis. Même nit ñi ñu ngi doon ñaawlu monsieur Casamance wala, mais loolu moo leen fenqale ba jubootuñ seen biir. Même loolu pour man kaawu Casamance, pour man su Wade la gën a réglé ci Macky, dafa jekkaliku, amatul lu fa nekk, parce que du gisatoo ay nit. Yow bala ngay dem di dem ci lan moo sabab coow li mooy benn population bu ñu laissé en rade, mel ni Sénégal yëpp ci Dakar la nekk. Te loolu xewoon Casamance, même bu ñu continué woon muy produire la même chose, mën naa am Kédougou. Maa ngi gis léegi ci kii ñu ngi ma wan xaw ma saara ya xaw ma lan entre population bi ak takk der yi ña ngi fa nekk di kii. Loolu tey am na nu ñu koy bañ a gérer, mën naa dégénérer indi li xewoon Casamance. Loolu c'est depuis 1982. Ñàkk leen cee boole foofu yëpp mënoon a yor Sénégal ci wàllu fruits et légumes, ñu war ko exploiter, ñu bàyyi leen foofu ne Dakar rek léegi nekk problème mu Sénégal. Man dama koy wax saa su nekk, c'est Dakar, Ndakaaru Njaay. Superficie Sénégal boo ci génn Dakar, boo koy matut 4%. Ñu jël suñu koom yëpp, daanaka luy jege 60% mu nekk fi. Loolu problème la. Te saa su nekk ñuy toj, fekk tali yi gën a baax di toj di defaraat. Fii BRT bi jaar ci ay tali, daanaka lépp ci tali yu baax la jaaroon. Te dañ ko dindi tegaat ko fa. Xoolal pont bii ñu tàllal mu romb VDN bi, maanaam man yàq gu mel noonu, Macky Sall comme kaña ci yàq. Maanaam non.
Mais defar na aussi.
Non, dama déedéet, non, waxuma ne defar na, mais li mu defar, est-ce que c'est opportun wala nangam?
Defar non,
ma ne kaas bi soo ko fi tegee, xam nañ ne kaas bi teg nga ko fi, mais boo ñëwee ne kaas bii ni mu mel ni 1 million 200 laa ko jënd. Ma ne la waxoo dëgg.
Ci prix yi ngay wax.
Waaw, loolu du yàq. Maanaam teg loo xam ne nit ki mën na cee am ñeent, loolu du yàq. Mais teg ko foo xam ne yow gisuñu sax njariñ bi. Xoolal pont bi jaar VDN bi, pont boo xam ne lan moo ko traversé ci suuf, amaan na ñaari tali yoo xam ne bii nga ko seq nii, bii seq ko nii. Mais luxe boobu nga fa def, ban njariñ la? Maanaam gisuma ko quoi. 18 auto pont nga def ci presque 137 milliards. Pont boobu gudd gi muy jar, man bu traversé woon am ndox, ma ne waaw, maanaam moo xam géej la wala dex comme pont bële, ma ne waaw. Mais traversé wul am ndox, dañ ko fay jël rek teg. BRT bi nga def su bi Wade tegoon mooy boo xam ne day jaar ci kaw. Tey BRT bi yaa ngi ko teg fi nit ñi war a jaar, mu xat. Am na ci foo xam ne bu fa sareet gaaree képp, bu fa sareet doon jaar, doo fa mën a jaar. Mais loolu yëpp di ak yàq goo xam ne ni kenn mënu laa wax lu mu nekke, mais yàq baaxut. Xam nga kon tey te yow bu doon tey lu mel ni am mbubb la, wala benn objet boo teg fii, soo ko dindee Ndakaaru sax comme BRT bi, mën koo yóbbu Kaolack, ñu ne du yàq. Mais yow da ngaa jëlaat, da nga ne yow Dakar nga bëgg nit ñi gën a mën a dox. Kon solution bi moo doon li nga def fii, nga dem yóbbu ko Kaolack wala nga yóbbu ko Diourbel wala nangam, parce que waa teg fa ay këru liggéeyukaay comme ni mu baree Ndakaaru gi. Kon bu waa Diourbel toogee seeni tànk, parce que tamit li ñuy paas seer na trop. Suñ ñëwee fii am ñu dëkk Ndakaaru, dañuy xool bëtu dëkku leen fi, te ñun ñëpp ñuy wenn askan. Ngay jaxasewaat askan wi ci seen biir. Am maire yu xamadi yu réew yoo xam ne bu ñu taxawee naan di jaxase askan wi ak ña fa nekk. Te nit bu ñu amee fenn 3 ans sañ naa briguer maire bi. Djamil Sané du ma bàyyi ma fen, Abdou Fall di temps le PDS asalem du ma bàyyi ma fen, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Maanaam loolu dafay jaxase sax population bi. Kon dafa jot li ñëpp jot, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Kon lii nga xam ne mooy jub, jubal, jubbanti.
Ousmane waxoon ko di ba jël exemple Touba ca kanam. Laaj lis man di ko def fis xam. Laaj maanaam nit ñi tegal leen impôt. Man dama jàpp ne tey proposition yi waroon a am mooy li daan am avant dévaluation. Amoon na prix yoo xam ne 18% yi ñu ko yemale du yoon. Amoon na prix yoo xam ne dañ ciy teg ay 2% comme ay meew yu xale yeeg wala yenn dund yi ak yooyu. Mais am na prix yoo xam ne 20% la woon comme sangara wala produit de luxe yi wala yu demee noonu. Foofu dañ faa war a demaat arbitré waat fa, parce que tamit di subventionné ki am ambassade yi fi nekk nii nga exonéré leen, kenn du ci fay TVA ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu war a wax yoo xam ne waxtaane réew mi dafa jot. Man nag ni ma ko bëggee ni mu mixé nii, man loolu laay ñaan, parce que tamit du fenn fu nekk am télé boo xam ne boo demee diaspora la xaw ma ay APR risque taxaw fa di wax, wala foo xam ne boo demee ñu ne la ñoo xam ne tey ay waa APR duñ fa ñemee dem parce que duñ nangoo dégg dëgg. Man ku mel ni imam dama koy encourager parce que man d'accord ma ak moom, mais d'accord naa ci ñàkk a d'accord gi ñàkk a d'accord ak man. Te dañuy waxtaan te da ngay dégg ay naan kenn bëggul kenn wax. Déedéet, nit da ngay wax sa xalaat. Maanaam booy xaj na ñii dañoo gën a bare. Te da ngay dégg ñu naan ñoo fi indi lii, ñoo fi indi lii, ñoo fi indi lii. Ah, biñ ñëwee la nangama, te xamuñu ne fii Sénégal en 1979 ci benn parti ñoomu neen dóor nañ nit mu faatu, di ministre, di maire Demba Diop. Loolu defaguñ ko fi. Parti politique tax na benn tariixa ñii di nase seen kurus nii, ñii di nase seen kurus nee. Il faut ñu bàyyi xam ne lii du lu bees. Te man damaa jàpp ne gone yi sax ni ñuy tàmbali defee politique nii, parce que ci wax la yam. Yow da ngaa wax jox nit ki mu wax jox la, nga taxaw ne non, koo wax ñu attaqué la. Mais lu ñu lay attaqué, dañ la attaqué xeer wala lan la? Seen xalaat lañ lay wax. Yow bi nga taxawee am seen xalaat wax ko ci, ñoom ñu am fulay bi teg projet bi gëm ko am, ñu leen di tëj, di leen rey, ñi exilé, ñiy toog fee bañ xëy Yàlla ne waaw affaire yi ñëw. Mais yow tamit duñ la seetaan tamit ngay wax ba di ko yàq. Kenn du man yaakaaroon naa ne bu régime bi changé damay parewaat delluwaat ca la ma newoon. Mais ndekete liggéey baa ngi doog a door.
D'accord, merci beaucoup Saa Wolof. Imam, nga tëjee foofu ci loo xam ni peut-être mooy sortie opposant yu bees yi nii ak mutisme le chef de l'opposition. Après nga tàggoo, ñu tàggatoo ak ñu ci des, ñu yëkkati jotaay bi.
Bon, man li may wax rek mooy que il faut que réew ñu respecter na mu war a doxee. Mooy ñu pencoo ko, te loolu base bi mooy nawlonte. Ak tam liberté d'expression ñu garantiral ko ñëpp. Ku nekk nag boo xasee ba am liberté d'expression, maa ngi koy dugalaale ci wax bi rek. Même liberté fen da nga koy am, liberté sos da nga koy am. Loolu mooy liberté d'expression. Mu des nag boo fenee wala boo sosee la la ciy mën a fekk ci wàllu yoon ak ki nga ko séqal. Mais principe liberté d'expression moom, bu ñu bëggee réew mi tegu ci yoon, nañ ko respecter ñëpp. Donc maa ngi dellu si waat encore ci loolu. Kii waxoon na fi lii démb, kii gisuñ ko woon fi bërki démb, kon léegi na tëj làmmiñam yooyu, nañ bàyyi yooyu. Dégg nga, parce que yooyu suñ ko doon appliquer tout le temps, tout le temps, plateau bi sax du fi mën a am, parce que tey am na koo xam.